Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Barke Sëriñ Asan Fall, barke Sëriñ Amdi Xadi Fall. Wa man biha daxala fi amrin fala yakun xaa'iban wala munsafila. Yaa rabbana habli bi haqqil kawsari ibn hayati ujuri kasri. Kon boog rajaw naa ilaa naar fall li jannaati kawsara sërifun karimun inda Tuuba kawsara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi day ndogu yi moom pos pos bi ci mag ñi daan doxe day positif bu yéeme, waaye nag ñu royee ko ci ki nga xamante ni moom la ñu Yàlla booleel muy maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina, ànd ko mag ña di ko doxal ba ci ak njabootam tàmbali ci Cheikh Mamadou Moustapha Fall di ko doxal ba ni ndogu yi ñëwee ci loxol Serigne Assane Fall ci ndigal Sëñ Fallu ci bi fi Sëñ Momar Talla Fall bàyyi ko 1954. Sëriñ Fallu jox gi mu jox Sëriñ Assane Fall ndigal mu di ko togg aljuma ba aljuma, mooy sunu aljuma yii Sëñ Falloo ko jox Sëriñ Assane Fall. Waaye fukki ndab yañ ko daan togg ak ñaar ak super ginaar ca maam si Ibrahima Fall ba ci Sëriñ Assane bëgg ko Sëñ Fallu joxe ndigal nag moom loolee togg nañ koy cere, togg nañ koy ceeb, togg nañ ko cere yu sëb. Cere yu sëb mooy sëb ñi la ñuy wol ba mu nooy nepp, ñu lay ko tay ko mooy cere ja, ñu togg ñeexum ndawal mi teg ko ca kaw. Sëriñ Assane Fall nag bi ko Sëñ Fallu joxe ndigal ne ko dee ndigal li boroom Touba joxoon Seera Fall saa baay Cheikh Ibra jox naa leen ndigalu nga di ko togg aljuma ba aljuma, ci la ko Sëñ Assane Fall tàmbalee togge Ñamu Tuubaa, yàpp kese wu amul sëb, amul pomme de terre, amul macaroni, yàpp mburu képp muy ñamu Tuubaa. Sëriñ Assane Fall ko jëkk a toggal borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ci ndogu yii 1954. Sëriñ Amdi Khady Fall nag mii nga xam ne dafa wax ni li ma tax a jóg mooy feeñal saa liggéeyu maam ak yeggali saa yéene baay ak sant Yàlla. Lu ma def looloo tax ma def ko. Yëggale yéene baayam nag ak feeñal liggéeyu maamam ak positif bi mu am ak sell gi Sëñ Amdi Khady Fall sell, day wax ni kii defal ki gën da nga koy defal li gën. Nuy dégg saa su ne Sëriñ Amdi Khady Fall naa mbir mi bu ñu ko mënoon def ci ab ruq dama koy def ci ab ruq. Loola waxu ko nii bàyyi. Bi Sëñ Assane Fall tàmbalee togg ndogu yii 1954 di ko togg fukki ndab ak ñaar ñamu Tuubaa ci ruq lañ ko daan togg. Booba ñetti jigéen a koy togg ca kees. Da daan jël ñeenti cin jox ko yaa faa mbayka wuy jur soxna Jee Fall mu Sëñ Musaa Fall, mu togg ñeenti cinam ci ab ruqam. Mu jël ñeenti cin jox ko yaa Astu Géy wuy jur sëñ Soy bu Fall mu Sëñ Musaa Fall, mu togg ñeenti cin ci ab ruqam. Mu jël ñeenti cin jox ko yaay Selbe Juuf wuy jur soxna Fallu Fall mii, mu togg ñeenti cin ci ab ruqam, muy fukki cin yeeg ñaar. Suñu toggee ba muur indi ko ca palanteer ba, sëñ bi joxe ndigal ñu yëpp ko indil ko Sëriñ Fallu. Loolu la cosaanoo woon, ñu di ko togg ci ruq nga xam ni bët du ca tege. Sell googee sëñ Amdi Khady Fall ci la teg bëtam ba mu koy doxal nag moom tey wax ne loo yokkul yaa ko wàññi, di ko togg ba mu doon ay nangami téeméer. Xam ngeen lii moom mbooloo koy togg, kenn mënatu koo togg ci ab ruq. Waaye kon nag te li taxit mu di ko def daane kuy defal ku yaatu da nga koy defal lu yaatu, te kuy defal ki gën da nga koy defal li gën. Togg bi nag moom sell na, ñi mu joxe ndigal ñu ngay respecté ndigal li, ñu ngi koy sellal di ko teg ci aw yoon. Waaye nag fatati ci ab ruq nag moom yombatut, ndax daa mel ni loola booba di dugg juddu, te léegi bu doon doomu aadama ma ngi sëmp na kër ba joboot na. Mooy ndogu yi moom ndogu yii yal na ko Sëñ Amdi Khady Fall yàgg jiite. Kon nag liggéey bi mooy pos boobu bii moom la ci Amdi Khady Fall am. Lu mu am nag dina ko ci def, loo ko waay jox mu defal la ko ci. Ni na itam du ma ko wutal ab app, du ma ko wutal ab app nag ko jaar ci yoon woo xam ne dañu ne amul tànk ginnaaw tànk kanam la am, ku ci jaar war ngaa xam noo ciy jaare. Te Sëñ Tuubaa wax loolu, xultu wa yaa mi isdarat ummoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi. Di wax ne nag ku mënta dem bàyyi ko, da nga ko naa ay boo jógee da nga ko naa ay ci dem. Sëñ Amdi Khady Fall mu ngi woo ñëpp. Liggéey bi liggéey bi lislaam la. Koy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, Sëñ Amdi Khady Fall mi nga lay woo ci liggéey Sëñ Tuubaa bii mu joxal maam Cheikh Fall maamam, mu jaar ci loxo Sëriñ Assane Fall dox ba ñëw ci loxoom mu di ko liggéey. Yal na yàgg te ànd ko wér ak man faaw nag incha allah faa mu yokk, waaye yal na Yàlla boole ci ñi ko yokk. Riddan wa rahmatan minallahi bari xëyri min dunya ma fi jami. Kon sëñ Amdi Tuubaa Njaay sama rakka, baayam de kàngam ci kër gi, mu juddoo ci kër gi, yaroo ci kër gi. Bisimilah sëñ Amdi Tuubaa Njaay sànni ci kàddu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Awnaka yaa mu'inu bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyu bi Cheikh Moustapha Al Karim, sëriñam di Xadi, di nuyu njabootam ñëpp, waaye di nuyu nag waa Daaru Bayre TV, di leen jaajëfal ci taxawaay yu rafet yi ngeen taxawee. Waaw, noonu ko Cheikh Moustapha waxee rek, ndogu yi noonu mu ko waxee noonu la demee, ca Cheikh Ibra la jógee. Te Cheikh ba li ko sëñ Touba joxoon digal mooy noonu ko sëñ am di waxe, fukki ndab ak ñaar ak gamel bi nga xam ne bi moom la daan def ganaar yi ak lam ca daan teg ci addi ci wàllu xaalis. Ñenn ñi sax wax nañ ne fanweeru ngordu daana ko ca teg ca jooja jamono. Mu di ko doxal ba fii nu toll tey rek ci gàttal. Nun bi ñuy nekk Kawsara Chérif di ko togg ci loo xam ne moom dund nañ kook moom, ndax man fi mu ne maanaam man mosuma génn loxol sëñ bi. Ci laa juddu ci këram, ci daaraam laa takke der. Bi ma jógee ci daara ji ci këram laa dellu, muy Kawsara Thiès. Kawsara gu mag laa takke der ak Tawféex. Bi nga xam ni Chérif Assane nekk na Thiès di ko togg, suñ mosaan ni suba la ndogu yi, moom ci boppam mooy jiitu, mag ñu topp ci, nun gone yi am doole nu topp ci. Su nu demee mooy dugg lépp, moom Chérif moo koy dugg. Boobu bitigu naar bu ñuy wax xalifa ca kër sogg, su koor gi musaan, maanaam suñ musaan dëgmal koor gi, day dem dugg lu ñu war a soxla, ndax xam ne bu Chérif ñëwee dina jënd lépp. Mooy jënd mboolem lu ñu war a jënd, nun ñi noo ko yenu indi ci kër gi, jële ko ci tali ba, yenu ko indi ko ci kër gi. Bu fajaree nu tàmbali liggéey bi, bu sottee ñu teg ko ci oto yi. Jamono yooyu sëñ Cheikh Khady moo nu daan jiite, nu di ko yet Cheikh Abdoul Ahad, di ko fekk léeg-léeg Touba, waaye léeg-léeg ñu fekk ko Belel. Noonu dund nañ koog Chérif. Booba jamono joojee la mu daan def kenn ku dul moom mënu ko. Lii sëñ Amdi Khady def ñu di ko yéem, jamonoy Chérif la mu daan def ku dul moom mënoo ko woon. Njàmbaar googee nag ak fit wa ak sell ga moom la sëriñ Amdi Khady doon. Noonu lañ ko doon doxe ba fii nu toll nii. Noonu sëñ Moussa wax ku yokkul yaa wàññi, moom nag yokku na, def na ci liggéey boo xam ne àdduna ñëpp a ngi koy naw, nun ñëpp noo ko gisandoo. Lu ni fang nag kenn du ko jeex, daanaka waxtaan yi baax na ci, waaye àdduna gépp teg nañ ci bët fi mu ne. Nu ñaan sunu borom bàyyil na ko fi. Yóbbu na ndogu benn bis, jamono yooyu sëñ Assis Fall lan àndal. Keroog jamono yooyu sëñ bi daa wax ni bu benn addiya jóge Touba dikk ma fekk ma fii. Sëñ Ablaye Jaxate boobu mooy xalifa sëñ Amsatu Jaxate, dem nañ fi moom yët ko ndogu, mu yëkkati junni ni doxal leen ma ko sëñ bi ma def ko ci ndogu yi. Sëñ si ni ko amuñu ndigal loolu, waaye keroog te moom ci kàngami yoonu murit la bokk, ndax moog sëñ Blaat ñoo dalandoo benn bis alxuraan, moo ko nettali. Nee na sëñ bi bi mu nu jëlee njaareem indi nu Touba, ba mu nuy ñaanal dafa jël loxoom teg ci sama bopp, jàng lu yàgg tefli ma. Bi muy ñaanal sëñ Blaat nee na dafa jàng lu yàgg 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 ba gémmiñ gi fee dell ki leen, mu ne nacc gémmiñu sëñ Blaat nga bës ko mu nga mu sotti ko ci. Sëñ Blaat Jaxate moomu nag moo wax ni sëñ Amdi Khady Fall ab liggéeyam ñàkk cee bokk wóorut, te moom ñi ko xam ñëpp xam nañ ni ponkal la ci yoon bi. Ba nga xamee ne loolu am na, mu jiñaxanteeg sëñ Asis junni bi. Sëñ Asis ni ko aw ma ndigal yóbbu ko, mu ni ko di nga ko yóbbu. Ba sëñ Asis demee ba amul pexe nag la ko indi, xamale ko sëñ bi nii, sëñ bi nangul ko ko. Waaye bari waa na ku bëgg a bokk ci liggéey sëriñ Touba bii, ci liggéey sëñ Amdi Khady fii bii muy liggéey sëñ Touba, waaye sëñ bi moo daan joxe ngant. Kon liggéey bi day tegtale ni yoonu murit ñëpp teg nañ ko bët, ku sañan bokk ci. Kon nun li ñuy def rek mooy sant ko, ñaanal ko mu yàgg fi ak rakkam ak taalib yi nga xam ne bii ñooy taxawu liggéey bi, ak taalib yi ñëw di dellu tey joxe seeni addiya. Moom daal kenn la rek, moom sëriñ Amdi Khady, koo xam ne bii nag ku wéet la ci yoonu murit. Moom sëriñ Amdi Khady ku ne xam ne ni ku wéet la, koo xam ne bi nekk mën ngaa dëkk ak nit ci kër gi ñetteel nu ngeen gisee te lépp dox. Loolu yaakaar naa ni yoonu murit kenn gisu ko ci. Mooy koo xam ne it ba mu toogee ci xilaaf ak yeeg léegi 44 at ci ren, ñaari birig yu mu boole yu mu móol taqale ko moom ko amul. Tey tabax këri milliard. Yaakaar naa ni daaray alxuraan jii muy tabax, sëñ Moussa, keroog dégg naa ngeen wax ni 3 milliards yi teg dana teg, te moom amul benn ñaari mool yu mu moo boole taxale ko nga xam ne bi moo ko moomal boppam amul. Ku xam kër gu mu moom gu ñu tabax na ma ko wax, xaw ma ko man, te maa ngi bëgg a yàgg ci kër gi. Yaakaar naa sëñ Moussa mi gën maa jege sëñ bi fi mu ne xamu ko, xamu ko, kenn xamu ko. Tey tabax këri milliard, kooku moom kenn yoonu murit doy su ko wër ba gis ko ci. Kon li ñuy def rek sant ko, ñaanal ko, waaye nag bàkk ko, kañ ko.
Su ngeen ma ko mayee, dama wax ni xeroolu li ma bàkk Cheikh Amdi doonay sërif bàyyi ba am nay njëndi yu yaatu lool jànnatul firdawsi ak kawsara waaju mar na naan si. Ma lim fi tuut ciy jëfam yu landi. Tabaxal na Xaadimu Rasul ay njëndi, tabaxal Cheikh Abdou Ahad jàmbaar ja ca biir këram mu ngay janoog jumaay ja. Tuubaa Belel da koo tabax ba mu taaru, ña daan siyaar ñëpp dañoo farwaaru. Cheikh Bamba ne ku man aw turam du lakk, kuñ tudde Cheikh Abdoul Ahad du lakk. Kooku moom ñëpp xam, ñëpp dégg nañ wax jooju. Sëñ Abdou Lahad képp ku man aw turam doo dem sawara. Moo tax ma ni Cheikh Bamba ne ku man aw turam du lakk, kuñ tudde Cheikh Abdoul Ahad du lakk. Tabaxal Cheikh Jili may imaam ja, moo niru Cheikh Bamba jëmm ak mel, moo niru Cheikh Bamba meloog jëmmam ja, mooy imaamul awliyaa laahi, doonay xalifatu rasulullahi. Sharihatu ak aqiqatoom dëppoo na fii saa'iri wa baatinan rafet na. Xel koom jaaga moo ko toj tabax ko. Daara jañ naan Daaru Salaam seere na ko. Kër mag moom moo ko tabax taaral ko. Cheikh Saliou Najlul Xadim gërëm ko. Tabaxal Cheikh Saliou kër fa Jurbel, kër gu ñuy yéem a ka ndaw ne yombul. Ab xaalanaa bi fadli Cheikh Saliou Cheikhu suyu xutbul waraya Saliou. Jaarama Cheikh Amdi Fall yaa rëy ndam. Koo yow koo defar ak loo defar ñëpp di yéem, ndax naka nga jóg aw tànki mag ña, moo tax nga jiitu ñëpp raw nga góor ña. Doonay sërif fii saayiri man baati nan, yaa donn maam Cheikh ra fii kulli saman. Sëriñ am ne man xaw ma kuy moroomam, bul ko wutal maas bàjje yaa bari ndam. Waaw, kon noo ngi wàcce foofu ndax wayu daa xaw a gudd. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Bismillahi rahmani rahim. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Summa salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar faal li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Cheikh Seydi Muxtaar Fall mii toog di sëñ Sidi Fall mu Cheikh Mamadou Moustapha Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina moo ni jot li kaddu yu bàyyi ko ci magam yi, sëñ Moussa Fall mu sëñ Mbàkke Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall, bàyyi ko nag ca kaddu sëñ Cheikh Khady Fall di seen jëwriñ moom Sëriñ Assane Fall maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Cheikh Khady sang bu tedd bii di sëñ Amdi Khady Fall di Cheikh Mamadou Moustapha Fall, yal na fi yàgg te ànd ko wér, na ko ñépp wax. Ba li mu bëgg a liggéeyal maamam ju baax ji ak waajuram bu baax wi mu man ko te def ko te ñu nangul ko ko te ñu ànd ko moom. Te sëriñ bi ne na ñaan jii ñu koy ñaanal nañu ko ci jiitalal ñaari kilifaam yi ci kanamam, sëñ Mamadou Mountakha Mbacké xalifa généralu Murit ak sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall benn xalifa généralu Baye Fall.
Ñaanal ko su ko defee nag nu ñaan suñu yitte te lu nu ñaan nu am ci yaakaar. Kon nag kàddu yooyu sëriñ Sidi Fall nee na ginnaaw bu nu sëriñ bi nuyoo, mi ngi nuy sant, mi ngi nuy gërëm, mi ngi nuy ñaanal ci liggéey yi fi jàll. Nee na jàllu liggéey yi fi jàll, positif bi ñu ko jàllale ak sell gi ñu ko jàllale, neel dal nam xelam, rafetal na njortam bu baax a baax, ndax teg nañu ko ci positif, teg nañu ko ci yitte, teg nañu ko ci ak taalibe, te mooy al adabul mardiya, muy teggin ñu ñu gërëm. Nee na jëwriñ yi seereel nañ ko teggin yi ñu liggéey liggéey bi ak teggin yi ñu ko yóbboo Tuubaa. Kon mi ngi ñu ci sant di ñu gërëm. Bu loolu jàllee nag, sëriñ bi day wax ni xel woo gis ak waa ci gën a métti. Kam nag xel wi am na aw ak insha Allah muy àjjuma jii di ñëw. Sëriñ bi dañu nañu gën a feddale laxasaay yi, nañu gën a feddale pos-pos bi. Am murit bu dee liggéeyam sëriñam ba sëriñ ba ni ko waaw góor, day jël waaw góor ja def ko ak laxasaay, feddale ko pos-posam ngir sàkku ji janeen jaajëf. Ndax waajuram bu baax wa Sëriñ Fallu Mbàkke da daan wax ni doy saa borom daa indi tur wi jamono te indiwul jëmm ji. Daal di ndax mus ngeen a gis ko am dërëm ba ni doy na? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Muy ndax mus ngeen a gis ko am ngërëmul Yàlla ba ni doy na? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni dërëm du doy àdduna, ngërëm du doy àllaaxira. Sëñ Amdi Xadi Faal mi ngi soññ bu baax nag ci àjjuma jii di ñëw nu fitalewaat laxasaay yi. Bu loolu jàllee, mi ngi nuy dénk li nga xamante ni moom la maam Cheikh Ibrahima Fall teg ci sunu loxo, te muy ak taalibe, mu yar ak teggin. Yar beeg teggin yi nag ni ñu koy jëfee fii ci kanamam mooy jàkkaarloo nun ak di nu dégg, kenn ku nekk jomb def loo xamante ni sëriñ bi da koy dégg ba ne kooku ko mu doon. Nee loolu yi nanu ko wéyee, nanu ko wéyee. Ab murit du rus, day jomb. Rus mooy ki nga xamante ni bu ngeen jàkkaarloo doo def li mu lay tere, waaye boo ko gisatul def ko. Jomb nag mooy bu kooko soree ak bu jegee. Nee na ni nu yar bi ne wone fii ci ëttam bii ak teggin yi ba liggéey liggéey bi ba mu yegg, nee na bu ñuy dem ci yoonu yar boobu nan ko wone, tàmbalee nag ci sëfoor si. Ndax fan yi yëpp sëñ bi am lu muy wax, ñàkkul it lu nu ca nemmi ko, mooy oto bu ne mbooloo ca dugg, ab sëriñ ca dugg, mbaa daayira, mbaa mbooloo mu daje jël wata ba. Kon sëfoor bi yiliful ñamu yëpp, nun noo yilif ñañu yëpp. Sëriñ bi ci bu jëmmi boppam am na lu ko métti. Sëñ Amdi Xadi Faal nee na wata kenn du ko war, dañ ciy dugg. Oto kenn du ko war, dañ ciy dugg. Dee leen dugg ci oto yi te Yàlla dimbali nañu nag, baaxe nañu xiiwal gi ne nag gàññ. Wate bari na ci Sénégal lool, nañ ci sant Yàlla. Ku bëgg wate bu la yóbbu Tuubaa rek nga dugg ci biir ne nongu ba yegg ca na ma waree, loolu di nga ko mën a am. Nee nañu dugg ci biir wata yi te bañ a war ci ko wata yi. Loolu ndigalu sëriñ bi. Ba loolu jàllee, ba nu demee ba Tuubaa, foofa nun ñii dem xam nanu ni dañuy fekk askan wa wépp, ñuy wuyoo Mbàkke, ñuy wuyoo Buso, ñuy wuyoo Faal, ñun ñëpp di ñu bégee. Bu ñuy dugg Mbàkke rek ca la rang bay tàmbalee ba ñuy dem Tuubaa, di nu jaajëfal, di nu sargal, di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Faal. Waaye nun nuyit nanu xam ni nanu fa daan yegge démb ak barki démb nan fa yegge, ndax nu nu yeggee rek noonu ñooñu noonu la ñuy def. Wax dëgg Yàlla nag gisuñu kenn koy soow, gisuñu koy bëre, gisuñu koy bàkku. La ñu gis daal mooy oto ñuy tudd Yàlla. Sëñ am di nag li ko gënal oto bu ma mën a doon ña ca nekk muy góor ak jigéen nañuy maase ci tudd Yàlla, te mooy baatub laa ilaha illallah. Su mënta am loola nag nañu noppi, waaye bëggul janeen wax, waaye nag tudd Yàlla ko gënal ba nu yegg. Nee na bu loolu yeggee tam ba nu yegg Touba, ba nga xamante ni dugg nañ Touba nii ay kilifaam dong nag ñoo fa nekk, te moo njabootu borom Touba Xaadimu Rasuul. Nee na sëñ Muntaxa Mbàkke li nga xamante ni sëñ Touba maamam di ko bëggan, ay wajuram bëggan ko, ay magam bëggan ko, mooy lu ñu wormaal borom Touba doyut, bañ ba mu jël worma ji wóolu nu ci, am ci noonu yaakaar, teg ko ci sunu loxo rik.
Ni ñu koy jëkk a sàmme mooy dañu ciy jiitu, dañu ciy jiitu. Sëñ si Xadi Faal am na lu mu waxan, dani nees nees def mooy da ngay santaani ni nga bëgg saa su ne te ne ca, di tere li nga bañ saa su ne te ba ko. Ab noonu la ñuy diglee. Kon nag sëriñ baa ngi ni diglu sàmm war may Tuubaa ji, mu ngi nii diglu sàmm nu njabootu borom Tuubaa gi. Aliou Seck sama mag, sëñ Falloo koni, sëñ Falloo koni Aliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Sénégal gépp ci Touba la, waay Sénégal gépp ci Touba la. Nun ñi dëkk ak borom Touba fii fi Touba nag, noog borom Touba noo bokk benn néeg. Ku bokk ak borom Touba benn néeg nag, loo am ci yar ak teggin war nga koo dolli. Kon nag dañuy dem ci néegub sëñ Touba te mu Touba, nañu dolli yar bi ak teggin yi. Bu loolu jàllee, ba nuy waajal ajjuma ji di ñëw, liggéey bee ci université ba nga xamante ni moom la Cheikh Mamadou Mountakha jox sëñ Amdi Khady Fall muy kënsul kitaab, di këru téere yi, te téere nag mooy alquran. Sëñ Tuubaa moom bu tuddee kitaab rek alquran la ci jublu, ndax ba muy wax ci nooru daari nit dañu kitaabu rabbi innakal kitaabu wa fiika xaala saalikal kitaab. Sëñ Tuubaa moom daa fafut nangu benn téere di téere dul alquran karim. Kon këru alquran lañ koy liggéeyloo. Kër googee nag yegg nañu ci foo xamante ni mu ngay dox, te sëñ bi dafa wax ni lépp mën naa doxandoo. Mi ngi dox ci weeru koor wi, ndogu yaa ngi dox. Danoo defar nag ni ginnaaw liggéey bi daa toll fii te xaw a diis, bu nu liggéeyee ci kënsul kitaab ci université Cheikh Ahmadou Bamba ba àllarba ca ngoon, bu nu wàccee nu ñëw fii def fi alxames, def fi ajjuma, muy ñaari fan. Bu gaawoo nu xëy dalal sunu yaram. Am murit nag du noppalu, day dallu. Bu nu dalee sunu yaram dimanche, nu xëyaat def fa dimanche, altine, talaata, àllarba ba weeru koor wi jàll, ñeenti fan fee, ñetti fan fii. Dibéer jii di ñëw nag te muy dimanche, dañoo bëgg mbooloo daje fa, ndax dafa am ay bagage yu ñu fa war a jël, ndax la ñu coffre woon ba kuule ko décoffre nañ ko lépp, te bagage yi dafa bari. Mbooloo mu takku la ñu fa soxla, te teel a xëy si, te kuy ñëw na nga indaale pos-pos nu nekk ci liggéey boobee. Ba keroog nag bu nu xëyee dimanche rek, dañuy xëy dimanche, xëy fa altine, xëy fa talaata, xëy fa àllarba, bu alxames yi dellusiwaat fii. Loolu daal mooy ndigal. Kon nag waaw sëñ waaw ba loolu amee tam taxaw taxaw sëriñ bi, njabootu borom Tuubaa gii teew, mi ngi leen di sant, di leen gërëm, tey am ci yéen yaakaar. Maam Lamp Mbàkke mu Cheikh Moustapha mu Cheikh Mouhamadoul Bachir, yaag sa njaboot gi nga àndal, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Sëñ Amsatu Mbàkke mu Cheikh Abdoul Ahad di wayjur ci yow, fi la yendu. Ñu ngi sant njaboot Sëñ Tuubaa gi, ndax waa kër maam si Ibrahima Fall kat bu ñu dee liggéeyal seen maam, ngeen di njaboot ak borom Tuubaa ci liggéey bi yéene ko moom, ngeen ñëw di ko seere si, ab xolam dina sedd, am xelam dina dal. Yal na Yàlla yokk martaba yi. Amin. No tàllal ñu ñaan.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La